Jibril def ne cëpp ne ko ayaa xaadimal muxtaari, mu ne gees, mu ne ko laa tansa sax bahu, bul fàtte saxaaba yi, fa man yan saxum fal matu matul mu xattahu.
Ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahu faman yansahum fal matul muxaddahu.
Mu ne gees yam Sidna Aboubacar, mu ne dàll muñ ne ko tudd ma comme ni nga tuddee saa waaja, ndax fu mu gestu gis na ma ci xunt yu maag moom la woon bi mu rañaane maa ko dëggal. Mu ne Aboubacarin siddiqu suu siddiqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaara an baw.
Abu Bakrin Siddiq xusu sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaara an baw.
Yow yaa ko dëggal ki nga xam ne bi Rasulullah defee al israa wal mi'raaj ñëpp weddi ko, yaa ko dëggal. Yaa wéetu nag moom ci xuntuma jaan ji sam sa tànk bi, ñaq wi sott sa yaram ba mel ne ceebo. Seydina Omar na cëpp ne sëcc ci mbiccum kaala gi ne ko tudd ma comme ni nga tuddee Aboubacar. Mu ne Abu Afsinil Faaruq sarwaahu naadirun bihi tasta diinul Mustafa is yu sax saw.
Abu Afsinil Faaruq sarwaahu naadirun bihi tasta diinul Mustafa is yu sax saw.
Kii du bàyyi Xabsa mi tàqale dëgg ak fen, yow sa morom yombut, yow bi diine ji tar yaa ko réglé. Seydina Ousmane ne cëpp ne ko looy wax ci man, mu ne afis sax bi man daa ab na afaana salaya lahu nooru summa nooru nixmal mu bawiwu.
Afis sax bi man daa na afaana salaya lahu nooru summa nooru nixmal mu bawiwu.
Damay laaj ci biir saxaaba yi ndax am na ku ci mel ne doomi Xafaan ji. Boo xamul ki may wax mooy ki denc ñaari réeri rasulillahi, moo denc Roqayata mu faatu ñu dellu tegal ko ci Ummu Kalsum mu faatu, rasulillahi ne bu ma yoroon keneen teg ko sa loxo. Seydina Ali ne cëpp ne ko tudd ma, mu ne Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa Ibnu ammihi aliyun ala faqtira nixmal mu jarraw.
Abu Sibtayil Muxtaar wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtira nixmal mujarraw.
Gees yam ci saxaaba yëpp daal di génn sikrul xaas dugg baadal am daal ne asaxba rasulullahi inni xadimuhu muhiban lakum fillaahi wallahu yaklaw.
Asaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw.
Daal di génn foofu nag daal di def iltifaat jàkkaarloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuddal ko 50 melo ak ñett yoo xam ne yépp Rasulullah ko jegoo.